Ba may génn ci bàmmeel bi, Cheikh Mbub dogale ma, jox ma boîte exact bu mel ni bi ma Alaaji Njaase joxoon, ni ma sa àddiya la, dañ la ko fi jox. Ma xam ni gént ga dëggu na. Fan yële passé ma gis Alaaji Abdul Aziz, maa ngi ko gisee aéroport Dakar, mi ngi sol mbubu mel ni mbubu ruum. Nit ñaa ngi bare ci aéroport bi, wante xàmmewuñu ko, man maa ko xàmme, moom itam xàmme na ma. Mu ñëw ba ci man, fóon ma. Ma ni ko xanaa waxuloo ne yaa ngi ñëw? Mu ni jaru ko. Waaw, waxi ni jaru ko ba am na man nu ma ko traduire. Ma ni ko kon toogal tuuti ci banc bi, ma seet ku la dimbali. Naka laa dëdd di seet, am ku ma woo Tijani. Waaw, foofu laa ne tërët yeew. Yàlla xam na ko. Ma bàyyi, ñu teg ci 5 fan, ma ñëw sama néeg, fekk ñu wékk manto ci porte-manteau bi, manto bu weex tàll. Ma ne ku ma manto bi? Ñu ni ma Seydi El Hadj Malick radiallahu taala anhu. Man leen anamu? Ñu ni ma ma nga ca mbooloo ma di xuloog ñoom. Fi ñu ma koy waxee rekk mu agsi, dal di dugg dugg mer, ni ma solal ma sama manto. Ma solal ko ko. Mu ni ma waxal xale bi mu bil ma buntu bële ma jàll fa, parce que ñoo ñuy ñëw bugguma sax jox leen loxo. Fi muy tàggoog man nag, li ma ci jaaxal mooy du loxoom, jëmm ji jëmmam la, waaye loxoom, loxo bi loxo Cheikh Al Khalifa la radiallahu taala anhu. Waaye mu ngay xool di dem pour wax la ni waa Sénégal dañu repp. Dañu repp, man maa la ko wax. Ndax jëkk ci pax sa genn des ci biti, kooku gàcce la, kooku gàcce la. Ah, kon nag li ma ci xam moo di yokk pas-pas, loolu laa ci xam de. Ah, li ma ci xam mooy yokk ñaan. Li ma ci xamit mooy nangoo am kilifa, parce que caaxaan baaxul. Li Sëriñ Abbas Cubb bu bari ñi waxoon ni charte bi nga joxe woon ca juboo ba, nga ni sa njabootu bopp buñ la jiitu, mu ni ma charte la boo xam ni de mën na tax kurus yu bare wat. Keroog bi Alaaji Abdu Koña Sàll ñëwee di ma jébbal si daayiratul kiram, ni ma parce que yow lañu góor gi boole loon, Sëriñ Ñanga ngi toog, Sëriñ Ture ngi toog. Moo tax daayiratul kiram dama ci jëmagul, waaye ci laa jëm. Waaw, Fédération daayira bu am ci Sénégal maa la organisé. Waaw. Et pourtant du woon pour jël ko, waaw, pour delloo ko seeni borom a taxoon. Waaw. Keroog la ma wax ne sa charte ba yëg naa ni am na ñu ko jéggi ba kurus yu bare wadd na. Parce que li nga mënul, ki la ko mënal defal la ko. Soo ko jéggee, loo dofe defati rekk war la. Man maa la ko wax, loo defati rekk war la. Waaw, loo defati rekk war la. Mu mel ni kon nag xam naa la daloon jigéen ji ma leen tuddal léegi, te ñu tudde ko Soxna Sukkan, muy jigéen ci Alaaji Abdu Kan, muy sama maam Astu Kan. Daan naa tëdd ci poojam, muy tox pon mi di rot ci sama kaw. Buñ ko daan jëndali pon, Sëriñ Babacar dafay wax ne nañ ko def pon mu rafet, ndax ci fonk goro la bokk. Léeg-léeg nga jëndi pon mi ba ñëw mën la delloo ko, pon mi rafetul. Waaw, booba sama maam Astu Kan la koy jëndal. Moom ci déggu jigéen Chadiliya la woon, nekkul woon murit, nekkul woon xaadir, nekkul woon tijaan, Chadiliya la woon. Li ko sabab mooy dafa déggoon ñuy waxtaane la nitu tasawuf yu jëkk yi daan tudde trio infernal, te mooy Ibnu Ataillah, Abul Abbas il Marsi ak Imam Chadili. Ñoom ñett ñoo doon tukkal àdduna bi. Ibnu Ataillah, Yàlla daf ko mayoon a maya may ba mu gis boppam. Benn bés am kenn ci taalibeem yi ku ko laaj ndax xam nga Abul Abbas il Marsi. Mu ni lu tax ñu di ko ko tudd? Moom jamono bu mu dund kenn waru ci tudd keneen. Ba Yàlla dogal bi mu jàngalee ba noppi, mu dem toog toog mënul toog, lu tax ñu di ko tudd Abul Abbas il Marsi? Mu bëgg a wone nag ni moom du moroomu Abul Abbas il Marsi, te bala ko mën a wone fokk mu fekki ko. Ba mu ko fekkee la jébbalu ci moom. Ah, Yàlla xamee ni ndeke Yàlla bind nañu ko sut fuuf. Waaw. Abul Abbas il Marsi ni ko mayit ni nga mel kenn rekk laa la yéene mu nekk sa kilifa, muy Imam Chadili. Waxtaan wa la Maam Astu Kan dégg tax mu dem jëli tariqa Chadili.
Pour wan la ni góor amul, jigéen amul, boroom yitte rekk moo am. Waaw. Daan na di ñëw Tiwaawan di nu seet si, ndax mag ñi bu ñu masaan am njaboot ci daara dañu koy seeti ba xam alku na fa walla alkuwu fa. Waaw, looloo doon seen jikko. Maam Asukan waxtu wu ne mu ñëw, Maam Nduuda Jóob waxtu wu nekk mu ñëw ca Ndar. Sëñ Babacar doo ko dégg mukk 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 mu tudd Maam Nduuda te waxul sama nijaay Nduuda. Waaw, moom loolu lañ ko yare. Waaw, du ko sàllalu mukk. Maam Nduuda nag daf ma daan sonnal ci sama àlluwa, wante dafa fekkoon may yar rab yu bare. Ku daan yar rab la ak njanaaw yile, te booba maa ngi amee sama àlluwa. Mu gis ca golo nag, golo ba tubaab bu ñuy wax Madame Médis moo ma ko mayoon. Dañu sol baxa bu rafet. Maam Duuda mu ni ma: Cheikh Tijani, bàyyil golo bi mu dem mu ñibbi. Waaw, man lay waxe. Wa jaala minhum alqiradata walxanazir. Kay lu nga doyee golo? Ndeysaan góor gi dégg ko nag ni ma topp ko ci, xëy na bu ca kanamee di nga xam lu tax mu wax la ko. Waaw, booba ñu ngi jàng alxuraan waaye kenn firilu nu ko, dañ koy jàng noonu rek pour tari ko. Waaw, wante nit ñu exceptionnel lañu woon, Yàlla xam na ko. Waxtu wu ne ñu ngi nuy seet si ci daara ji ba xam nu nu tooge. Maam Duuda, Mama Sukan, Tankantoom, tabarkalla tabarkalla, di nu toppatoo bañ nu sonn, ndax booba loolu la mag ñi daan def. Sama maam Jeyna ba ñu mujj ko dénk Boyel Muqdaat, booba 50 at la am, maam Jeyna ba am 20 at. Mag ñi di ko reetaan naan ko da nga saalit. Mu def ci baytam yooyu le: ida raaytum axa xamsina, ida raaytum axa xamsina admuuhu tajri ala alxaddi id junna alfuaadu wa kan laa taadiluuhu walakin faadiruuhu fa hu cheikhun ramathu fataatu alqasri jeynaba kan. Waaw, moo tax nun nu yàgg ci daara lanu, Yàlla xam na ko. Wallaay du nu gan ci daara nag, bu dul woon Maodo it di ñeneen. Waaw. Te sëñ Babacar daan na tooñ soxna Suka, nee na ku mu la ni gëm na ko ku dul Sidi Hadj Malick daf lay nax. Waaw, te loolu noonu xam nañ ko ci moom. Ndeysaan ci suñu élection PSS ya te ñu génne résultat yi jaaduwul, mu jóge ci ñëw di ma seetsi, fekk justement ngi defar ataaya. Mu ne ah alhamdulillah, ah dama def noonu dina la metti. Ma Di lee wax loo xam ni tooñ nga ma, ndax bëgguma ko woon wax te ëllëg ñëwul, te yaa ngi may forcé ma di ko wax tey, te moo di doom bu am jom nga. Bëgguma ko woon wax nag, dama ko bëggoon denc rek, waaw. Waaye fii tabarkalla tabarkalla li nu yare mooy lu nit ñi mës a jëm ci farata jëm nañu ci. Te it sunu chance moo doon bu dee ci daara ji lu la ci lënt, boo dajeek Serigne Alioune Gueye mu wax la ko, boo dajeek Serigne Moussa Niang mu wax la ko, soo dajeek Serigne Cheybatu mu wax la ko, ci mbedd mi daal koo dajal mu gàgganti la. Te ca biir ba lañ koy jële. Bi ñu duggee ci politique, lu problème garaaw garaaw, lu situation garaaw garaaw, boo dajeek Boissier Palan mu réglé ko, boo dajeek André Guillabert mu réglé ko, boo dajeek Ibrahima Sarr mu réglé ko, boo dajeek Ousmane Ngom mu réglé ko. Du soxla ngay dem ca Senghor mbaa ngay dem ca Mamadou Diaw walla Lamine Gueye, koo dajal rekk mu réglé ko. Yàlla barkeel daara, barkeel politique. Léegi nag xawma lu xew. Waaw, léegi nag xawma lu xew. Xam naa Yàlla daal lu ko neex mu def. Waaw, la jigéen ja waxoon góor ga, la jigéen ja waxoon jëkkër ja, waaw, la jabar ja waxoon jëkkër ja. Ah, bu xuloog jabar ji rekk ni ko yaama yépp, waaye sa càmmiñ yebu ma, ndax man dem naa guerre te sa càmmiñ demul guerre. Bu ñu xuloo rekk mu wax ko, bu ñu xuloo rekk mu wax ko. Waaye ndaw si jaaxle ndax dañ ko yar, mënul tontu yu sew sewaan yooyu. Ba benn bés rekk ay xaritam seet si ko, jëkkër ji itam rekk ci naqari deret mu ñëw rekk waxati ko rekk, yaa may fonto waaye sa càmmiñ doo fonto, man dem naa guerre, moom demul guerre. Mu ni ko ci biir nit ñi nag, mu ni ko sama càmmiñ day bu demoon guerre ñu jam ko fu gën fi ñu la jam. Ndeke jëkkër ji ci taat wi lañ ko jam. Jëkkër ji mel na picc mu ñu sexal polom, xamatul lu muy wax. Ba mu yàgg mu ni ko ah, danga xamul balu baal maa rekk de. Mu ne ko fu ne lay jaar nit. Wante léegi moom kenn xamul lu xew, kenn xamu ko, lu ne fu ne lay jaar nit, wallaay kenn xamu ko.
Tabarkalla, tabarkalla, ku nekk nag sa réew nga am, sa réew nga yaakaar. Te ñi tëdd ci suuf si, xawma naka la seen ñaan di demee noonu rekk kese kese. Loolu mënul nekk. Xam naa kon nag xol yi lañu war a seetaat. Waaw. Xol yi lañu war a seetaat. Benn mbokk nga koy laajte li góor gi daan faral di wax Sëriñ Babacar ne ah, suukar si lënd na xol yi. Ma ni ko du suukar ci boppam la ci jublu, waaye civilisation bi nu dugg dafa nekk boo xam ne rekk mook looloo yem. A doon nekk ci système bu nga xam ni tabarkalla tabarkalla, ah, pexe amul. Looloo tax mu daan wax ni suukar si lënd na xol yi, suukar si lënd na xol yi, suukar si lënd na xol yi. Di ko wax rek, di ko wax rek. E ñi nga xam ni itam dañuy digle ni na débat national am, boobu it yombul. Ndax sama mbokk ma Alaaji Njaañ Fay moo daan wax ni ku xëy joxewuloo dépense, ne la nee na ku la waar moo la tooñ. Ah, nee na ku xëy joxewul dépense, ne ku la waar rekk moo la tooñ. Waaw, ndax ba ngay xeex ak moom dafa lay bett. Waaw, moo ko daan wax. Ba tax na rekk nuy yaakaar ñaanu ñi ci biir suuf si ak ñi ci biti suuf si. Xëy na Yàlla moom nangu ñaan yomb na ko, waaye rekkit bu taxawaay amul ñaare du sawar ci nangu ñaan, du sawar ci nangu ñaan. Ah, te itam am na loo xam ne xeex du ko sotal, xare xare du ko sotal. Am na loo xam ne xare du ko sotal, am na loo xam ne xare du ko sotal. Maanaam waxuma xare dëgg-dëgg, xare caaxaan caaxaan yi la wax, du ko sotal. Waaw, ndax xare dëgg-dëgg mooy xare bu góor ñépp bokk, mooy xare bu góor ñépp bokk. Waaye xare bu fekkee ni góor ñépp bokkuñu ko, du neex, du neex nag. Ndax sunu mbokk ma bañ ko laajee luy guerre, mu ne c'est le massacre de braves gens qui ne se connaissent pas au profit de gens qui se connaissent mais qui, eux, ne se massacrent pas. Loolu la. Bërki démb laa gis débat bu rëy bu ci am, ñuy reprocher armée française échec yi mu def ci pays africain yi. Benn colonel la leen fa représenté, mais colonel ba ba muy ñëw solul uniforme, costume mu Saint-Laurent la sol pour wone ni on en a assez.
Bañ ko ne échec yi ngeen def, mu ne échec yi du ñun, échec gu politicien yi la, waaye du suñu échec ñun, parce que comme ñoom ñooy joxe ordre, liñ ñu wax rek la ñuy def, amul leneen. Te ñoom comme xamuñu li ñuy ordre yi ñuy joxe, mu ne échec bi foofu la jóge, amul leneen. Bu ñu demee ba bëgg a justifier seen échec, ñu daw làqu ji ca l'ONU. Bu ko defee l'ONU couvrir leen, loo ci mën, pexe amu ci. Loolu mooy li ci nekk. Ba tax nag kon xam naa la ca doon tane mooy li mag ñi daan ñaan di wax ni yal na nu Yàlla bette xéewal. Waaw, loolu rek moo mat di ñaan, yal na nu Yàlla bette xéewal, yal na nu Yàlla bette xéewal. Ah, sama mbokk pël ma nag dafa ndeysaan ñëw fekk sàqam lakk, ñu ni ko xamuloo lu ci Yàlla jublu, mu ne ah kay, xam naa ko bu baax, daf ma bëgg a xiifal rek. Loolu rekk la ci jublu. Ma ni moo ne wax na dëgg de, waaw, ndax xam nga man boo ma boolee ci séréer yi kenn du la weddi, boo ma boolee ci pël yi kenn du ma wedd, kenn du la weddi, boo ma boolee ci tukulóor yi kenn du la weddi. Ndax Hajj Malick See tax ak Maram Ba ak Selbe Diouf ñoo ma jur. Waaw, Selbe Diouf a jur Maram, Maram jur asukan mu jur ma. Ah, te xanaa El Hadj Malick kenn du ko ni doo tukulóor, wax dëgg Yàlla. Maram Ba it kenn du ko ni doo pël. Wax da Senghor daan wax ni métissage ma gënal, waaw, ndax ci la vertu yi ëppee. Daan na ko wax ne ñemewuma tukulóor piir, ñemewuma séeréer piir, ñemewuma pël piir. Ma ni ko Haj Saydu Nooru de ne Sidil Haj Malick mas na ko ko wax, ni ko wattul ma wolof bu raxul, wattul ma français bu raxul, waaw, wattul ma boseya bu raxul, waaw. Haj Saydu Noor moo ma ko nettali, nee na Sidil Haj Malick moo ko wax. Wala Senghor métissage rek la daan wax, métissage, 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 Yàlla xam na ko. Ndeysaan am na bés ñu di ci waxtaan mag moom, mu ni ma dafa am ci responsable yi parti bi yu may jaare gannaaw di dem ci madame Senghor di ko faj loo ay problème ci administration bi, te mu ni ma loolu lu garaaw la. Mu ni ma lu garaaw garaaw la, ñoom seetlu wuñu ko, mais lu ko gën a garaaw amul. Parce que bu dee Sénégal mën nañu dem ba madame Senghor ñu soppi ko président, bu ko defee man ma nekk ci wetam du ma tekki dara, ci moom rekk la ñuy dem di defar yëf yi. Mu ni ma daal wax leen buñ ca demati, waaw. Wax leen buñ ca demati ndax neexuma. Ma ni ko baax na. Yu mel noonu daan na ko di wax. Boroom xam-xam la woon. Moustapha Niass mi wax na ma ko, nee na ma def la daan jëw, mu ni ma jëw yu neex nag. Fekk bi ñu defee école parti bi, mu ni Moustapha document yi ci am yépp yónnee ko Cheikh, ndax dama bëgg mu participer ci activement. Moustapha Niass dem ba ca maison du parti ya fa nekk yépp mu yónnee si ma ko.
Laata ñu yónnee ma sama wàll bés yi ma war a jàngale. Te demuma. Ma daje Christian Valentin, mu di ma xaar nañu la, gisuñu la. Ma ni ko naa ñëw yam foofu rekk, waxuma ko lu xew. Booba maa ngi yëg ñoo xam ni ma dëgg fa sama tànk ak ku leen rey lañu yemale. Ndax xol bu lëndëm rekk. Ma ne ko rekk dana ñëw. Baatu néophyte ci Djibo Ka la ko jëkk a dégg, mu ni ma del ñëw dinu jàngal si parce que ay néophyte lañu. Waaw. Ma ni batt rekk, xam li ma xam. Senghor décoré na ma ñeenti yoon, amu ci benn bu ma dem jëli ko. Ba ko juróomeel mu ni maa ngi lay ñaan ci sama wëllëre Sëriñ Babacar bi yoon, comme damay dem, ñëwal ma décoré la rekk, ma soog a nangu. Waaye pour ma dem mu décoré ma, gis naa ñu def ci yoo xam ni ni rekk bu mu am mukk. Billahi lazi la ilaha illa fu ne ñu jaar ko fa. Fu ne ñu jaar ko fa. Ba ma dem, bi may décorer, amoon na benn jikko, Sëriñ Babacar la ko niru, mooy dafay kaf ak xaritam, te lu am solo la, kaf ak sa xarit. Waaw. Mu ni ma, ah, tey kontaan naa waay, parce que yaa ngi sañse, sañse sëriñ. Waaw, yaa ngi sañse, sañse sëriñ, am palmaan bu rafet. Ma ni ko yaa ma ko jaral. Ndeysaan, mu bég ca lool. Wante mësuma gis mukk situation bi loolu créé. Waa loolu lan la? Loolu lan la? Fadilatin. Wallahi. Loolu kenn mësu ko gis. Te man Yàlla xam na ni ñeenti yoon yónnee na ma ko sama médaille, ndax bu ci ne dama ko naan dama amul jot, duma ñëw. Moo tax ña ko doon def, keroog bi ma Abdou Diouf yónnee pour décorer ma, dama xam ni ñoom ñoo ko doon def. Te bu Abdou bi moom bég nañ ca, ma lànk. Ma lànk ba tëdd ca naaj, demuma. Ñu wax wax ma të, të ticc. Ah, dama xam ni yooyu rekk bu dee indi ay contentieux kay, loolu kenn xamu ko, lu kenn xamul kenn xamu ko.
Mais lu xew li Serigne Alioune Gueye daan wax, moom ana lu xew? Ah, moo tax maa ngi ciy waxtaan ak Habib Thiam, fekk boobu muy mettit lu yi génn alxemes ci wàllu télévision te aju ci diine. Mu ni parce que niñ koy defee daal, léeg-léeg nga gis ci image yoo xam ni daa ni ki dafay xotti sutura. Ma ni ko waaw, pour lan? Mu ni doo ci wax. Ma ni ko lan la? Ndongo daara, yow ngay premier ministre, yow kay yaa ci war a wax. Waaw. Waaw, ba ca des muy bi xaalis yi baat bi ñëwee, mu ne ma xaalis bi agsi na, utal ma ñetti ñu xam affaire taaju ci yow, ma financé leen ñu liggéey. Ma ne ko ëpp naa def ko boobu daal, baal naa leen ko, mais dem contentieux rek lay indi. Waaw, ko ëpp naa def. Ba ci Ousmane Ngom sama jarbaatu bopp, ceeb bu bari biñ fi indi woon te mu yónnee ni daal naa ko jox tur kilifa mu jox leen, ma ni ko ëpp naa def, contentieux rek lay indi. Waaw waaw, boo nekkee ci réew te loo def contentieux lay indi, dangay xam sa bopp. Ma ni ko noonu rekk la, waaye benn satisfaction ngay am mooy danga dul fàttaliku foo mos a tooñi, te boobu satisfaction doy na sëkk. Waaw, foo mas a tooñe doo ko yëg, foo mas a tooñe doo ko yëg, foo mas a tooñe doo ko yëg. Waaye kenn xamul li xew lan la. Li Cheikh El Hadj Malick waxoon ni am na ñoo xam ne jaral luñ ma tekki sama sàkket, ndax xam naa ni bala ma ko takkaat ñu wocc ma fi daw. Loolu noonu rekk la demee. Jean Collin dañu am ñetti waxtaan. Yu am solo. Benn bi daf ma ni bi nga defee juboo bi, dama woo Ousmane Seck yónni ko ci yow, ni ko lu tax ngay def juboo bi te tàgguwuloo état bi? Nee na Ousmane Seck ni ma kooku ñemewuma ko. Nee na ma ni ko lu tax? Mu ni ma parce que nit la koo xam ni lu mu def ci principe la ko teg. Ah, comme mësuma yónni ci yow reproché la dara, te xëy na ñàkkul lu ko naqati, kon yow itam bu ma yónni ci moom di ko reproché dara. Lii Jean Collin moo ma ko nettali ni Ousmane Seck ko wax. Ma laaj ko Ousmane Seck, mu ni ma wax na dëgg. Mu ni ma ñemewuma woon mukk ñëw di la ko wax. Bi ci des Jean Collin moo ma ko nettali. Ni ma dama woolu woon àddi ñang di am lu ma doon tawat ci moom ci sa wàll, ndax dafa am médecin bu ñuy wax Pape Kouaté, Dafa am document bu mu bëggoon ba bindoon ma, mais toppatoo ba yéex. Gannaaw ga mu bind ma ni ma naa ko bàyyi ndax Cheikh toppatoo na ko. Te fekk naa la Ousmane Kane moo feebar, ñu hospitalisé ko ca Kouaté, ma dem seeti ko. Waaw, di seetaale nijaay Gaspard dafa feebaroon moom itam. Mu wax ma ko, ma ni ko loolu mën nga ko toppatoo sa doo dem ci kaw. Ma ni ko ci lay gën a gaawee. Ma ni ko kon bu subaat naa la yónnee Ousmane Cissé ngeen ànd, am na koo xam ni xolam laab na te du ca seet kenn, dana la ko defal te doo fa jóg. Wala kooku Ousmane mu dem kooko defaral ko ko ci suba sa. Moom itam ci xol bu tàng mu bind Colin ni ko bàyyi ko, dama la doon toppatooloo, bàyyi ko, Cheikh defar na ko. Mu woo Adi nag ni ko Cheikh dafa am ambition politique, demal seeti ko, parce que lii ko amul ambition politique doo ko def. Adi ni ko nag Pape Kouaté daf dul jàmbur ci Cheikh. Mu ni ko xamuloo ni sunuy nopp seen yaay ba ñu àndee kenn xamul na mu toll, yaayu Pape Kouaté ak Soxna Sukan. Mu ni ko gis nga erreur ni mu bone. Ma ñëw mu wax ma ko, ma laaj ko Adi, mu ni ma wax na dëgg, waaye dama xamoon ni jarul ma di la ko jottali. Waaw. Mu mel na réew mi lu xew, ah su fekkee détail yi ñooy gàllankoor nit ak problème yi posé ci àdduna bi ni mu toll, kon fu nu jëm? Ah, bi ko ñetteel mooy bi nuy def li ñuy tudde MSRA. Mu woo ma, ma ñëw, mu ni ma waaw, ku bëgg a def campagne ci réew mi foo koy teg? Ma ni ko ci dëgg. Mu ni ma ndax dinañ ko nangu? Ma ni ko pexe amul, parce que fu réew tollu ña dëkk réew ma mën nañ leen ko wax. Mën nañ leen ko wax lu muy wàññi. Lu muy wàññi. Ah, nangama xew dëgg sàngama fi ne, nangama xew dëgg sàngama fexe. Ah, loolu lu muy wàññi. Su ko defee ku ne xam fooy taxaw, nooy waaje. Lu ko mooy dafay dellu ca conclusion seen débat ba woon ca affaire média yi, fenterloo. Te fenterloo baxul. Waaw. Ah, ñi bëgg a dégg débat national itam fii ñu toll neexul yombul, neexul yombul. Waaw, dëgg la nag seen gis-gis moo àgg foofu, waaye ñaar ñu séq table, ah, Te kenn ki xëy ndékki sax defu ko. Débat ba du sore. Waaw, wallaay ndeysaan. Débat ba daf dul sore. Te itam rek bu dee wàllu tubaab moom, tabarkalla tabarkalla, bokk noog ñoom ay xaqaayiq. Benn doomu soxna daf ma seet si keroog, Haj Malick Cissé mi fekke na ko. Bu ni ma sëriñ bi yaa ma mayoon wérd, boobaag ren mat na 20 at. Yaa ngi ma ko maye woon ci barab bu ñuy wax Paate Càngaay. Fekk ñu seetu woon góor gi Amad Lamine Seck, góor gu mag nga xam ni boo xasee dugg ca dëkk ba, boo duggee sa néeg dootoo génn, dañ lay léemu. Am na fa picc yu mel ni nit di tag ci garab yi, dañ lay léemu. Mu ne ma foofa nga ma may woon wert. Maa ngi fàttaliku ni picc yi nit ñi dañ leen a ragal, Yàlla xam na ko. Dañuy jat ñépp, gan ñépp lañuy jat, néeg yi sax dañ leen di jat. Waaye man ma dem rekk gàddu ca picc ya benn indaale Ndakaaru. Kenn mësu ko gis. Booba li xew xewagul. Tabarkalla daan naa réer 2 weer ci àll bi. Lu village tuuti tuuti danaa fa fanaan, xam ña fa ne, xam lu ñuy def. Maa ngi fàttaliku nu réer ci guddi, xiif di nu bëgg a rey, ba ñu seen lu mel ni luy takk, ñu jaar fa, ndekk benn néeg rekk la bu nekk ci diggu àll bi, benn jigéen ju mag nekk ci. Naka lañu agsi ni ko ndax mënuñu fi julli timis ak gee? Mu ne ah kay. Ndeke fi ñuy jullee timis ak gee, xawma fu mu jëlee reer ba, man de jaaxal na ma. Waaw, mu indi reer jox reer bi ñun ñu di ko lekk. Ku nekk ni ba nga juddoo ba léegi ganaar gu neexe ni mësuloo koo lekk. Wallaay. Haj Maxtaar Caama fa salit calit gu rëy rëy rëy. Sëriñ mu niru moom toog rek, léeg-léeg mu ne léeg-léeg mu ne ba ñu reer ba noppi raxasu aw yoon wa, ndax tali amul, yoon amul, dara amul, noonu la ñu toppi lëndëm gi wuti bi jëm. Wallaay ba ñu demee ba sore, Sëriñ Muniru ni ma xam nga lan la? Ma ni ko amu. Ni ma bu nu dellu woon léegi duñ fa fekk néeg ba. Ni ma duñ ko fa fekk mukk. Ma ni ko jaarlu na ak sunu fuuta ja. Cettt bu la picc séenee sax daw di làqu si ci yow ndax mboyo mu metti. Nak yépp dee ci àll bi. Mbaam àll yile di daw di wut si oto bi, di wut fu ñu làqu. At mu kenn xamul lan. Nun ñépp nag mar di nu bëgg a rey. Rekk ñu seen benn kër bu ni dung ci biir.
Ñu daw wuti kër ga. Fekk lañu agsi leen, ndax mënu ñu nu may ndox nu jàpp? Ñu ne ah kay, ñëw leen, agsi leen. Dugal nu ci benn néeg boo xam ni na mu sedde te amul climatiseur, jaaxal na. Tàllalal ñu ay pliant. Benn jigéen ni man Ndakaaru laa jóge léegi, daldi dajji ay kees, génne ay limonade ki ay Coca Cola ki. Moom daal nun danoo mujj jommi. Ñu faf rekk tabarkalla. Waaye doo xam booy doxal kilifa yi luy résoudre problème yi, doo ko xam. Yàlla xam na ko. Yàlla xam na ni doo xam mukk luy résoudre problème yi. Mbiri Moustapha Lo yi ba mu ñëwee te ñu ni na kilifa yi dem ñaani Senghor njekk ndax mu bàyyi ko mu génn. Dama ni man de am naa ci ngant, ndax Moustapha la maamam yi daan tànn rekk la tànn, mooy nekk shahid. Te bu ko Senghor baaloon tey, xaw ma nu muy doxee ci mbedd mi. Ñu naan bu ko Senghor baalul woon ba tey dee na. Ak ko xam sénégalais yi ni ñu mel ci wax ju ñaaw. Man leen duma dem ca Senghor mukk di baalul Moustapha mukk. Waaw, ndax dafay mën a nekk shahid rekk mu jeex. Cheikh El Hadj Omar fan la jaar, Maba Jaxu fan la jaar, keneen fan la jaar. Waaw, man leen du man de duma ko baalu mukk, ndax loolu famille bi du ko mën a fay feek àddunay tukki. Booba dossier état bi Boissier Palin moo ko amee woon di ko défendre. Sama wëllëre la woon, waaye situation ba tax demuma seeti ko. Ma bàyyi ko ba ñu teg ca ay at, mu xuloog Senghor xuloo bu ñaaw, ma sog a jël paas na dem fekk ko ca Paris, ca avenue Victor Hugo, ca étude am. Ma ni ko doon bëgg mbiru Moustapha nga nettali ma nu mu demee ci A ba ci Z. Mu nettali ma ko ci A ba ci Z. Ma ni waaw kay, loolu laa ci bëggoon. Am na lum carax sax dal ci kaw Senghor bu metti, ma ne ko boobu laajuma ko, bii laa laaj. Waaw, fekk xuloo nañu xuloo bu metti, man noonu lay def, duma yàkkamti. Ki la jurul, jëndu la, jàngalu la, jongalu la, warulaa soow ba tax nga di ko yëg. Waaw, ki la jurul, jëndu la, jàngalu la, jongalu la, warulaa soow ba nga yëg ko. Ma dem mu jox ma élément yépp, benn desu ci. Mu ne ma boo demee Dakar sax dafa fekk conflit bu bees. Ma ni ko diggante kan ak kan? Mu ni ma diggante cardinal Thiandoum ak Léopold Sédar Senghor. Ma ñëw it fekk ko fi. Yàlla xam na ko, ndax article bu génnoon ñu daldi bëgg ni kilifa gee ko cautionné cardinal bi, te fekk rekk article presse la.
Yàlla xam na ko. Ba tabarkalla tabarkalla, ba ñëw fekk ko moom cardinal bi ci kër Abdou Diouf. Mu ni Abdou, yu mel ni nag yaa ko moom. Ma ni ko Senghor a ngi fi, waaye yaa ko moom, yaa ko sañ a téléphoné ni ko yii xew amul solo. Bu ko defee rek mu jubóog kilifa gi mu jeex. Mu ni ma yaa wax dëgg, ba noonu la mujj def tabarkalla. Wante wa laqad wassalna lahum alqawla laallahum yatadakkaruun, laallahum yatadakkaruun, laallahum yatadakkaruun, laallahum yatadakkaruun. Parce que tawsil bi bu jurul loolu lu muy jëriñ? Ah, moo tax ñu ni buur bari conseiller taxu ko rëcc. Nañu koy conseiller moo koy tax a rëcc. Buur bari conseiller taxu ko rëcc, nañu koy conseiller mooy tax mu rëcc. Boobu jikko moo doon jikko Sëriñ Babacar. Loo ko wax mu ni foo ko jële, waaw. Loo ko wax mu ni foo ko jële, ku ko seede, waaw. Loo ko wax mu ni foo ko jële, ku ko seede. Boo ko waxee mu ni sama fenkat du yendu ci ker ma yendu ci naaj. Moo ko daan wax, sama fenkat du yendu ci ker ma yendu ci naaj mukk. Loo ko wax daan la booleeg ndaw ba xam dëgg la walla du dëgg.